Ci Café Touba.
Waaw, xam nga dafa am dimension éducative. Léeg-léeg nag ñun lu bari ci lu ñuy def dañ ko jàng. Boo demee ci Minanu Baaxil Xadim, téereb Sëriñ Basiiru Mbàkke radiyallahu taala anhu, dafa wax ni am na naar bu posé woon question sëriñ bi, laaj ko ne ko lan moo tax sa nit ñi yaag sa nit ñi bu tàkkusaan jotee noonu ñu daan dajaloo ca njaareem di naan café, loolu lu ko waral? Bi ko sëriñ bi tontu nag, tontu li dafa am solo te xóot. Xam nga ñun dañuy wax rek léegi dañuy tàmbali ni ñun suñu problème mooy amuñu système éducatif, suñuy maam jëluñu seeni njàngale. Sëriñ bi dañu ko waa gox bii nu nekk, gox bi nag mooy Bawal, waxtu wi bu jotaan ñu ngi daan dajaloo di naan laneen. Ndax di nga dégg njarum làmbaay?
Njarum làmbaay dama koy dégg, waaw.
Njarum làmbaay nag moom ñollu la.
Ñollu.
Ñollu mooy sàngara.
Newul njarum làmbaay, newul kii.
Boobu bind ko ndax à tout moment mën na la koo laaj.
Njarum làmbaay day am yuñ ci daan dugal, lu daan soppi am xel. Ceddo yi dañ ko daan def yenn waxtu yi bu masaana jot dañuy dajaloo ci yenn pénc yi di ko naan.
Ko naan.
Mu nekk une habitude. Bi sëriñ bi ñëwee ni da leen a soppil loola, andil leen café gii nga xam ni bu waxtu yu jotee ñu koy naan. Mu teg ca baat boo xam ne sëñ Basiru nii la ko traduire, mu ni li anna nafsa la tatruku shay'an bi shay'in.
Macha Allah.
Bakkan buy bàyyi dara day jàpp ci dara. Boo bëggee changer habitude, doo créer vide. Vide du changer habitude, mais da ngay indi alternative, beneen habitude bu dagan, changer ko habitude ba daganut. Ndax dégg nga wax ji?
Dëgg la, macha Allah.
Léegi watte ña doon naan njarum làmbaay moo tax yu bari ci yoonu murit, yu bari yu ñuy wax nii di ko jël di ko def nii kii nii, duñ ko creuser ba xam lan mooy cosaan bi dëgg dëgg dëgg. Du rek bëgg café di ko naan.
Dëgg la.
Am na dimension éducative, am na dimension boo xam ni bu rëy la, mooy lii ñu daan def nga xam ni ba masaana jot yamul foofu, sëñ bi yamul foofu. Ah, pour leeral li may wax. Gis nga buñ masaan toog ci penc yi dañ daan yoote. Xamoo yoote moom?
Yoote déedéet.
Waaye yéen nag fu ngeen, yéen nag fu tax dégg leen moom téemaa ubbi fii ab école.
Ah, ñun
Ay élèves lañ, ay élèves am lañ moom.
Damay ubbi école.
Jar na ko de.
Di jàngale wolof ngeen di fay lu cher.
Jar na ko de, maa njëkk a inscrire.
Yoote xeetu carte la ak wure, sorewuñu ñoom ñaar. Yoote ay bant lay doon yu ñuy samp, wure ay pax yu ñuy gas la di jël doomi tëbënaan yi di ko ci def.
Tur bi lañ xamul quoi.
Waaw. Léegi jeu yooyu ñu daan def, réewi wolof yi, Kajoor ak Bool yépp, bu ñu masaana am jot ca pénc ma dañuy yoote wala ñuy wure. Bi sëñ Tuubaa ñëwee dafa jël woo yoote ak wure. Bu ngeen ko laajee Abdou Khadir Ba mii xam na loolu bu baax. Moom la soppi def ko lu ñuy tudde ay tomb. Tombam yooyu nga xam ne day tomb naan lu mat a def ak lu ëpp a def ak lu mët a def. Dañ daan tomb, Kocc Barma da daan tomb mook baayam. Ci lañ daan jàngalante, mooy forme de transmission de savoir. Bi mu ñëwee daf ko tuubal, jëlee ko ci yoote ak wure, yóbbu ko ci tënk l'islam, jàngale l'islam, mais jàngale ko ci ay tomb ba nga xam ni boo mënta liir, mënoo liir, feroo ijji, di nga comprendre l'islam ci façon bi gën a clair te du jar ngay dem daara ja.
Dem daara ja, macha Allah.
Noonu mu def ci yoote digganteem ak tomb yi, noonu la def ci café digganteem ak lañ daan def ca làmbaay.
Macha Allah.
Làmbaay nag suñuy maama fa newoon. Nañ leen ñaanal te suturaaloon. Waaye sëriñ bi soppi na loolu ba mu nekk benn habitude.